Leen ak jàmm. Tey nag di naqarul li nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi koy jéemal ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko. Plainte yoo xamante ne nii doo xam fu muy jógee. Tey ñu ni Mame Mbaye Niang plainte na ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, suba ñu niti ab kenn xamut police la, kenn xamut commissaire la, kenn xamut ku mu ñu xëyati xëy daal ni plainte na ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Mais li ngeen koy waajal te ngeen ko teel a wax, ñu xam fi ngeen jëm ak moom, ndax yenn yi kenn ku ne xam ne ni jaaduwul. À chaque fois ñuy gëmal ni kii di président Ousmane Sonko ñi ngi koy fexeel, ñi ngi koy jéemal, ndax chaque jour ñu ni président Ousmane Sonko ñi ngi koy fexeel. Non, loolu nekk na loo xamante ne nii ñaaw na trop, ñaaw na trop. Politique bi dafa war a nekk loo xamante ni à chaque fois dañoo war a bàyyi ku mën sa moroom duma, ku mën sa moroom daal daa war a duma ci politique bi, waaye warut a nekk loo xamante ne nii dañuy jox kii muy nekk favori wala kee wala Macky Sall bu fekkee daa wóolu boppam mu teel ñu ko wax, ndax ñun kat sonn nañ trop. Ngeen yaakaaree ni jeunesse bi dafa topp ci président Ousmane Sonko ngir bëggeel wala yooyu, da ngeen nax seen bopp. Président Ousmane Sonko dañ ko topp ngir yaakaar gum dig Sénégal yi ak loo xamante ni nii dig nañu ko pour ëllëg ni dana ko defal li nga xam ni mooy askanu Sénégal. Loolu lañ ko toppee, mais nekkul ni dañ ko topp ngir mumbaay wala xumbaay wala loolu. Dafa am projet bu mu ñu jaay, projet boobu nag lañ fas yéene ànd ak moom. Ëllëg bu ñu ko wonit it nii ñuy attaqué Macky Sall lañ koy attaqué. Kon bàyyi leen jàmbur bi mu dem tam, mu dem ci élection yi normalement, ku mën sa moroom gagné. Président Macky Sall nag dafa war a xam boppam, xam ni moom bokkutut. Ku bokkutut nag da ngay xam ne yow bokkutoo, mais bokkutoo ba pare bëgg fee nekk à chaque fois ngay attaqué ki nga xamante ne ni mooy président Ousmane Sonko ak bu ko faagaagal, ñoo ak gën a xam ne loolu du nekk loo xamante ni lu askan wi di nangu la, parce que askan wi duñu wóoloo woon ba fal la fi, noonu lañu wóoloo tey jii président Ousmane Sonko. Kon nag na leen leer ne président Ousmane Sonko duñ ko bàyyil kenn, duñ ko bàyyil kenn mu koy sànk noonu. Non, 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 président Ousmane Sonko dañuy ànd ak moom ba 2024 ñu fal ko mu nekk président Sénégal, ñu xool ba xam nu mu mane. Macky Sall def nga li nga man, da ngay dem. Ki nga xam ni mooy président Abdoulaye Wade defoon na li mu man dem. Ki nga xam ni moo di Abdou Diouf noonu, Senghor noonu. Mais yow nga bëgg a ñëw ne yow chaque jour ñi ngay àndal, ñi ngay demal élection yi ak koy tànn. 2019 defoon ko mu jàll, mais 2024 du jàll. Macky Sall yow sax da nga bokkut. Ku bokkut, ku bokkut, ku bokkut mënta tànn ñan lay demal. Macky Sall organiser élection yu jaar yoon, ku man sa morom duma. Patriote yi pare leen te xam ne combat bi dañ koy mane te dañ koy gañe incha Allah. Sa patriote, patriote, patriote,